Question.
On n'est pas d'accord.
Première question.
Non, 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 non.
Première question. Première question, foo nekk, Sandiara wala yaa ngi Ndar?
Je vais rester chez moi.
Ah, nekkuma Dakar daal, damaa laqat.
Alors fi ñu toll ci waxtaan wi ak ni ñu koy waxee fi corona bi toll, dégg nga un peu plateau bi, ni ñu gisee jamono ji tolluwaayu xeex bi. Ànd nga ci wala àndoo ci, rawatina Charles Faye ak Bouba sa xarit yi seen fi ñu génnee tey?
Waa Der, maa ngi lay nuyu d'abord. Di nuyu ñi ñu bokk fa. Dégg naa ñuy kaas, mais xañ na bu ñuy kaas ñàkk xel tax ñuy xaas, mais du ma garaawul, dañoo xamul rek. Parce que man depuis 6 ans ma émission di passé sama di ñëw, kon ma bu feebar amee sañ naa toog sama kër. Waroon na naqari ko yow def Bouba Ndour moom mooy, mais nag c'est pas grave. Bon, maa ngi nuyu aussi, maa ngi nuyu bu baax, maa ngi nuyu d'abord le professeur Kane. Xam naa ko bu baax, di professeur bu ñëpp ràññee ci réew mi.
Macha Allah.
Bu yàgg a def ay œuvre sociale ci réew, ci liggéeykat université yi. Jël na équipe am ak ñëpp ñëw université Gaston Berger, vraiment faj travailleurs yi, dépisté leen, xool lépp ci affaire seen téere yëpp, te kenn fay ko dara. Kon tey bu ñëwee ci plateau, laaj na ma gërëm ko, sant ko. Vraiment yónnee ko gërëmu université Gaston Berger yëpp. Bon, Der, maa ngi dégg le représentant des travailleurs li muy kaas ak ñoom Charles Faye, mais il faut ñu xam lenn. Mais Der, militaire bi dem guerre am na risque de, gendarme bi dem guerre dafa nekk risque de, mais agent de santé bi nga xam te dafa daje ak pandémie bu toll nii, mais dina ci ay risque. Bu université bu leen fàttali ni fa la ñuy former médecins yi, que université jël ay car jox ko agent de santé, mais c'est dans l'ordre normal des choses. Coronavirus, wax ma ban réew ci àdduna bi la fekk matériel bi mu waroon a am yëpp, dispositif yëpp mu tëral ko, amul ci àdduna bi yëpp. États-Unis nga xam ne moo ëpp doole ci àdduna bi, mais da koo bett ba am na loo xam ne ni ko war te mënu ko. France bu ñu barki démb indemnité yi soog di jox ay liggéeykat yi, ñaata médecin ñoo dee en France? Kon tey du heure nekkuñ ci jotaay naan. Je pense que effort yi état Sénégal def, ñun ñëpp ñoo waxandoon bi au départ ne maladie bi Sénégal attanu ko. Oh, maladie bu toll nii dugg Sénégal, ñu tëj suñuy frontière depuis 2 mois, ñuy fay les salaires, salaires yëpp ñu koy fay ci réew mi, dund gi di dox ci réew mi. C'est un pays pauvre comme le Sénégal, mais am na volonté boo xam am na ci réew mi. Maintenant nag lépp doyul, lépp doyul, dañu war a xool li nga xam ni moo manqué. Am na bu ma commencé na ko wax foofu ci biir dem bi, ñu xool lan la ñuy rectifier, parce que maladie bi chaque semaine, chaque 10 jours ak li muy indi. Donc boo xëyee xëy rek ne Sénégal, voilà, protection agent de santé yi amul, mais Sénégal bu fàtte depuis 2001 sax ñuy fay la yokk prime de risque, yokk salaire agent de santé, bien que doyul, am na effort yu état bi def, effort yi am doole sax la état bi def, ñun bokk na ci négociation yooyu. Donc kon bu ñu ñëwee pandémie ñëw, mu jekki-jekk explosé comme ça ci biir réew mi, dal ci kaw nit yi, mais état bi ñu góorgóorlu ak sunu agent médecin yoo xam ne dañoo xarañ, parce que man dama reex leen université laay liggéeyee, dañoo am système de formation bu dëgër, médecins yi baax la ñuy former, ñu baax ñu leen di former, ay professeur kan ci lañ bokk. Donc je pense que tey li nga xam ne am na cas bu woon Ndour te dit que way bisu dem Dakar dem dikk yi doy, mais ni ñaa ngi génn dem Dakar ba léegi. Moom peut-être il a sa voiture ak di dugg ci climatiseur, taal climatiseur, mais Sénégal bi xëy dem këram dem Dakar dañ ko war a transporter. Te bu fàtte ni aussi car may meggale car yi ñu doon feese démb ba ci démb mënu ko feese tey, kon nombre de car yi soxla day gën a bari. Situation bi dafa metti metti goo xam ne foofu ku nekk ñu jàpp ci fu ñu mën a réquisitionné, ñu réquisitionné la, ku ñu fu ñu ma dégg ay oto ñu mën koo jël, ñu jël ko, parce que affaire bi dafa ñëwandoo ci réew àdduna bi yëpp, dal ci réew àdduna bi yëpp, metti ci réew àdduna bi yëpp. Donc bon, loolu laa ci am lu may wax de.
Non, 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 Bouba d'accord ak yow na la wax lu tax.
Non, bàyyi ko mu pare kañ.
Non, pare na.
Non, ba mu jël parole kañ. Ba pare.
Non, pare na, mais tontu ko.
Non, mun naa, yow yaa may wax kañ laay tontu. Ah voilà.
Kon wuy ma, wuy ma Birima. Bul génn ci ligne bi, toogal, ndax xam naa ni bu waxee ci yow la jëm. Donc yow toogal déglu. Ayca, alors professeur, balaa may delluwaat ci li kii di wax rek, dafa am question bu ma fi laaj boo xam ne sànq dañu ne diabète ci comorbidité bi, ah, diabète, cancer ci la bokk. Ñu ne ndax hypertension it ci comorbidité Covid bi la bokk, maanaam ku am corona am tension dalay yàpp. Loo xam ne dama bëggoon évacuer rek ndax ñi ko laaj dafa bëri.
En réalité, bu ñu jëlee en général, mën nañ dugal hypertension ci biir.
Waaw. Mën nañ dugal hypertension ci biir.
Waaw, mais ma bëgg leeral lu gàtt.
Ay ca bismillah.
Dafa am hypertension, hypertension ak hypertension.
Waaw.
Loolu tamit bu ñu gëstoo bu baax, nga jël ko am 40 ans, am tension boo xam ne bi 2 at 3 la am ci moom, bu faju, tout est contrôlé, amul benn complication.
Waaw. Waaw.
Kooku risque am ak risque ñi si des ñoo yem. Moo tax li am solo mooy ku am comorbidité. Diabète tamit noonu. Am na diabète ak diabète. Am cancer ak cancer.
Oui.
Mun nañu faj cancer mu wér. Moo tax li am solo, képp ku am comorbidité na nga jokkoo ak sa médecin. Nañ ko stabiliser. C'est là que se jouent les choses.
Ok, kon donc ñi doon laaj loolu, defe naa dafa amoon solo ñu évacuer ko très rapidement, am na solo.
Non, mais maanaam Der waxaat ko mooy que koo xamante ne boo amee feebar bi te nga am coronavirus bu la duggee, te nga am feebar bi, sa médecin traitant war nañ ko associer tout de suite pour.
Waaw.
Oui, en tout cas son médecin traitant wala un spécialiste bu mun a càmbar mbir mi, parce que encore une fois am na comorbidité yoo xam ne yi bu eggee si yenn stabilité yi, risque ak risque koo xam ne ki amul benn comorbidité ñoo yem.
Oui.
Waaw, moo tax y a pas beaucoup de fatalité en réalité dans l'histoire.
Ok, y a pas beaucoup de fatalité.
Mais docteur, benn question Birima, on dinañ ci dellu ci kanam.
Ok.
Non, en fait question bu ma doon laajte mooy parce que mi ngi doon wax terme cas kiyam bi, décès communautaire.
Communautaire.
Léegi est-ce que amul ñu bëri aussi Sénégal ñu nekk seen kër yi, nekk peut-être ay mag feebar, parce que dañu tàmm di feebar, seen waa kër yi foog ni du Covid bi moo leen dal? Est-ce que systématiquement c'est pas une bonne idée que képp koo xam ne egg nga benn âge, ah, nga yëg dara sa yaram, que automatiquement ñu defal la test Covid bi pour déjà teel a xool ndax am nga feebar bi wala? Parce que ñu bëri peut-être que dee seen kër yi dañu foogoon leneen moo leen dal, fekk dalu leen. Est-ce que loolu systématiquement warul nekk loo xam ne bu ñu nekk ci kër yi di seetaan émission bi, waruñu nit bu amee benn âge bi wala mu feebar yenn feebar yi, quel que soit sama bopp day metti wala dara, nga bañ ko jëlee ni rek lee la quoi, nga jël nga testé ko automatiquement pour xam ndax am na ko wala amu ko?
Waaw, moo tax d'ailleurs bon du décès au niveau de la communauté ou communautaire, faut pas que ma invente benn concept xëy na bu ñu gars yi
Oui.
Ah docteur nag,
homologué.
Même si on comprend.
bu subaa nag gars yi dañ ciy wax moom.
Waaw, non déet, non li ma bëgg, mais c'est voilà, mais c'est important.
Mais on a compris li nga bëggoon wax.
Li ngay wax c'est important.
Professeur, ah.
Moo tax ma dellu ci li ma doon wax ci njëlbeen bi. Li ma bëggoon a wax loo foofu rek mooy dina am ñoo xam ne ñi tey dinañu faatu seen kër balaa ñuy egg. Ñenn ñi Covid la. Ñeneen ñi mooy li ñuy tuddee sax infection respiratoire communautaire. Kooku am na. Mais du Covid. Kooku mooy gën a faat sax tuberculose si suñu dëkk yi. Moo tax seen laaj bi am solo. Li ñu war a dugal ci xelu nit ñi tey mooy loo yëg si sa yaram, bul hésiter. Yaa xam yaay oote, parce que c'est pas aussi grave que ça. Bu fekkee ne nii dañoo war a test. Mais loo xam ne lii dañu jàpp ne urgence la, il faut que nga dem ci bërëbu fajukaay. Moo tax bërëbu fajukaay yi tey bu ñu dañoo war a protéger, aar nit ñi. Ñi nekk ci Covid comme ni ko sëñ Fall waxee. Ñi newul ci Covid dañu leen war a protéger, parce que encore une fois malade boobu xëy na ci man lay njëkkee. Mais li am solo rek mooy képp ku yëg dara mu war a mën a nuroog urgence, na nga dem ci bërëbu fajukaay. Maintenant nag nañu suñu hôpitaux yi organisé wu.
Na nga dem wala nga woote.
Moom laa lay wax.
Paradigme bi change, dafa changé.
Non, attention, c'est aussi bu nañu def ndànk ci ni ñu communiquer. Bu fekkee ne man dama soj, am grippe, am loo xam ne lii du urgence, kooku ñun ñëpp mën nañu xel mën a nangu ne toog oote ñu ñëw seet si la. Mais koo xam ne kii gis nañu mag nekk ci kër gi am détresse respiratoire, nga nekk foofu naan nañu oote xawma fan.
Oui, sonn.
Oui, amul
Toog xaar.
Bu fekkee ne nekk nga fii Ndakaaru, nga jàpp ne boo ootee benn numéro en 5 ou 10 minutes une ambulance médicalisée mun na laa ñëw jël si.
sens quoi, amul. Oui.
Bu fekkee ne conditions yooyu assuré wul, encore une fois dem ci bërëbu fajukaay. Foog naa ne c'est une erreur bu ñu il faut pas la commettre. Léegi nag c'est bërëbu fajukaay boobu, li am solo mooy organisation bi am. Bu ñu gisee nit ki dañu xam ne kii xëy na mu nekk cas suspect, mais cas suspect urgent, ñu mun ko yóbbu ci bërëb boo xam ne bi c'est suffisamment sécurisé avec un personnel protégé, ñu xool càmbar ko, mais faj ko d'abord parce que c'est ça l'urgence. Bu ñu ko fajee def test yi, bu fekkee ne Covid la, ñu dugal ko ci zone Covid bi, continuer paj mi foofu. Bu fekkee ne du Covid, ñu yóbbu ko réanimation conventionnelle yi. Mais erreur bi ñu warul a def tey mooy nit yëg dara ñuy nekk di tergiverser, parce que encore une fois bu ñu fàtte leen, ñun ñëpp feebar bi ub na suñu bopp. Mais bu ñu fàtte lii nar a faat doomu aadama tey jii ci Sénégal bu fi at mi di dee du Covid. Ay diabétique la, ay tuberculose la, ay sibiru la ak yeneen yi yeneen. Donc li am solo rek, ñenn ñi dinañu wàllaate comme ni Covid di wàllaate. Moo tax xam nga bu ñu fekkee ne amuñu une vision systémique de la santé dañuy sonn. Covid bi sonal nañu, ub na suñu bopp. Mais man damay wax toujours du maladie la ñuy faj, malade la ñuy faj.
Une urgence, dañ ko war a faj ni mu gën a gaawee. Fekkee ne mën nañ ko jël ci ambulance dans des conditions sécurisées, xayrun. Mais bu mënul nekk, c'est la structure de soins bi muy njëkk a egg moo war a créer conditions yooyu. Bu fekkee ne defuñu loolu rek, dinañu faatu, dinañu compter ñi faatu ji ngir Covid, mais li koy weesu du dul Covid mooy sut. Ebola rey na fi ay 10 000 personnes. Mais paludisme bi ñu négligé ak yeneen feebar yi ñu négligé weesu na fuuf Ebola ci dëkk yooyu mu duggoon. Donc il faut que ñu comprendre que santé, bu fekkee ne amoo une vision systémique rek, di nga juum ci lu bëri, te li nga war a def en réalité doo ko def ni mu waree.